لانخادت الأجور والمسالي بالتي والجذب وإني سالوا.
Ginnaaw wàccaay bu am solo ak taxawaay bi diirub bi nu jàppee liggéey bi ba léegi, selluwaay bi, gaawaay bi ak pësteef fi feeñ lool ci mbooleem ndongo tarbiya yi ak taalibe yi. Loolee waral jëwrin yi ngànk liggéey bi amal ay kàdduy cant ak soññe yu am solo lool jëm ci mbooleem taalibe yi. Laataay kàdduy jëwrin yi nag, dañu leen di dégtal kàddu yi ñi nga xam ne fii ci dalub waa Kaolack bi lañu daloon, bàyyi ko ba Touba Jannatul Maxwa. Seen njiit di Serigne Saliou Diouf. Ñu yëkkati ay kàdduy cant jëme ko ci seen jëwrin Serigne Saliou Diouf, toftal ci mboolem waa Kaolack. Ñu maase teewlu seeni kàddu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñun waa Jannatu Mahwa, suñ njiit di sëñ Saliou Diouf moo leen di siyaare, di leen nuyu, di leen jaajëfal bu baax yéen waa presse bi ak mboolem fi teew ñëpp. Di sant sëñ Saliou bu baax a baax. Barab bi moom, wax dëgg Yàlla, waaw, barab la boo xam si ne barab boobu njariñ kese la. Waaw, li fi nekk moom xam naa ne sax lam mun ko tudd. Fii moom man benn ci man nii, wax dëgg Yàlla, yëg-yëg gi ma fi am moom, wax dëgg Yàlla, mun ma ko wax doomu aadama, ndax xam naa ne lépp lu ma fi ñaan ba day nangu. Loolu man xam naa ko bu baax. Te su ma ñëwee fii tamit, ay nit laa fi ñëwal. Ñu naa sama boobaa ne ñoo xam si ne ay gàllankoor leen téye, tax may gën a sawar yàkkamte Xelkom ñëw. Man su ma seen Xelkom duñu bàyyi sa at, su ma seen saa su ne dañu ñëw Xelkom sax, duñu xaar ba mbàcc mi rek ñu ñëw, ndax fi njariñ kese la, taw yiw kese moo fi nekk. Waa Kaolack moom amuñu seen fay, amuñu seen fay, mënuñu fay, ndax gis nañ taxawaay bu baax, jàpp nañu, encadré nañu, yiir nañu, lépp lu ñu am rek bokk nañ ko ak ñun. Sëñ Sini Taal di jëwriñ ak sëñ Maroon Diop, ñu leen siyaar bu baax a baax. Wax dëgg Yàlla, gis nañ taxawaay bu baax a baax ak sëñ Xaadim Gueye, ak sëñ Xaadim Gueye ak mbooleem waa Kaolack ñëpp rek. Xam naa suñ tuddee sëñ Sini Taal dañuy baal ñëpp ak sëñ Maroon. Waaye wax dëgg Yàlla, man bu leen gisee ba ci démb rek dama amaat kontaan ba amaat confiance. Bi ma leen gisee rek sama xel dafa dal, te lañ doon xaaral lépp gis nañ ko, wax dëgg Yàlla. Di sant sëñ Saliou bu baax nag, di ñaan Yàlla, Yàlla guddal fanam, barke sëñ Saliou, ndax ku am yéene la ci liggéey bi. Loolu moom mën naa ko waat, ndax soo gisee man am na foo daan ànd, waaye pëstéefam tax ma bàyyi foofu ñëw fii. Lépp benn la, waaye nag moom mi lu gën a yey, te gis naa pëstéefam, te doxee ko waxee ko war alxuraan, doxee ko waxee ko. Wax dëgg Yàlla, maa ngi sant bu baax a baax nag. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Waaw, sama mbokk soxna yi, ñu gën a pësteefu rek te xam ne liggéey bi moom, liggéey sëñ Touba moom amul tànk ginnaaw, tànk kanam rek la am. Ñu leen di soññ bu baax rek, bu déwénee rek incha Allah ñu gën koo waajal. Lépp lu ci waay def rek, suñ borom dala koy fay. Rek di gën a ñaanal Baye Sarr rek, gis nañ taxawaay bi bu baax, ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Lépp lu fi waay ñaan rek, yàlla na ko suñ borom nangu, barke Seexul Xadiim.
Pour Serigne Touba, Serigne Saliou, loo ko tudd ci sëñ Saliou, Baye Sall ca njëkk a def alalam, njëkk la caa def ñaqam, war na ca taxawaay bu mat sëkk. Kon nag loola ñun ñoo ngi ko ci sant, di ko ci gërëm. Man ndax dëgg Yàlla, Xelkom gii tey laa ci mos a ñëw, waaye nag bëgg na maa, yàgg na maa bëgg a ñëw, waaye danaan def, damay def saa bu ma waajee ba ñëw am ay ngant, waaye ba ma nee fi cëpp ak tey jii ba suñ jëni tey jii feebar feebaraan ñi ma daan feebaree ko si bi sax damaa réer fa, gisatuma ci dara, barke Serigne Touba. Xanaa di leen sant yéen ndaw yi, ngeen gën a góorgóorlu rek nag, gën a yokk seen taxawaay. Lii de moom ko gis Xelkom ji xam ne li Serigne Touba rek ko mën a am, keneen mënu ko am, barke Seex Saliou Mbacke. Kon nag yokk leen góorgóorlu, ñun ñëpp nañ jekk góorgóorlu fi moom dara manqué, macha Allah, lépp baax na. Woon na sëñ ak di ko ñaan nag ñu ko fi indi tam ñu gën koo man, ñun tam Yàlla suñu morom may ñu xéewal ñu ñuy bokk ak ñoom, saa bu ñëwee lépp gën a yokk, barke Seex Saliou.
Am contentement trop nag ak xol bu sedd sax nag ba mënumaa wax. Sant ñëpp, kontaan trop nag, kontaan ci Baye Sall bi, fas yéene fasante moom kóllëre nag, am sécurité, jaamu Yàlla rek lañ fi gis ak liggéey. Kontaan nañ trop, ñun ku jëm ci Yàlla rek ñu ànd ak yow, rawatina Cheikh Saliou, dañ ko bëggoon trop. Baye Sall yàgg na maa dégg turam, maa ngi koy doog a gis nag, mais yàgg naa koo dégg trop ci lu baax, yàgg naa koo dégg, maa ngi koy doog a gis, waaye fas naa yéene woo saa yi fu ñu jógatee rek ñun ñi ca Baye Sall la jëm, kenn du ma raw.
Dañ maa yónnee nag ay kàddu cant, ay kàddu ngërëm jëmale ci moom mii nii. Na wax dëgg Yàlla, lii dafa jafe, dajale na mbooloo indi ñu fii nii. Liggéey ban dalee liggéey ba tey, xol bu sedd la ñu liggéeyee, mais gisoo fi ku mer, gisoo fi ku xolam tàng. Heure bu ñu bëggee ñibbi, bu wàccaay yooyu ñuy waaj a ñibbi sax, dañoo am tristesse nii fi mu nii, wallaay lancé. Te it di leen gërëm yéen ñi, di gërëm waa Kaolack ñii bu baax a baax a baax a baax. Ñu bëri dañoo yaakaar ne sax juba jógewuma Touba, Kaolack laa jógee. Képp ku ko soxla, defal leen xéewal, Yokk wërsëg wi loolu moom mi Sëñ Saliou Diouf mi Yàlla gën ko yokk. Fi mu bëgg a egg moo ko xam, fi mu bëgg a egg ci liggéeyal Serigne Touba Cheikh Saliou yaakaaram ji Yàlla moo ko xam, Yàlla na ko Yàlla defal ci jëmmi Cheikh Ahmadou Bamba. Man fi ma jëlee dafa sori.
Ginnaaw kàddu yu am solo yooyu, dañu leen di dégtal kàddu yi kenn ci magum taalibe yi daloon fii ci dal bi bàyyi ko Kaolack, di wuyoo ci turu Baye Ndaw. Moom it yëkkati na ay kàddu yu am solo, ñu maase teewlu ko.
Nag seen mbir mi li tax ma rafetlu ko, doon suñu borom am na lu muy bëgg wala muy bañ, maanaam mag moo xam ne danga koy mooy moom la gën a bañ, donte am na lu muy bëgg, tout tànk boo xam ne da nga koy jaamu, tout tànk boo xam ne da nga koy jaamu moom la gën a bëgg. Te yéen ay tout tànk ngeen, waaye ni ngeen di doxee da ngeen di dimbale mag. Moo tax man seen mbir mi ma suubu ci rafetlu naa ko lool. Maa ngi leen di jaar fi ànd ko wér. Sëñ Saliou Mbacké moom it mbiram suñu borom lay doxee, ndax ñëpp féete nañ ko ndaw. Sëñ Cheikh moom it ñu ñaan mu yàgg fi loolu ànd ko wér, ndax moom it nii rek sa fa Saliou, sëñ Saliou Mbacké tegoon tànkam de. Ah, xam naa sëñ Saliou Mbacké mu tegoon tànkam na xel naa teg tànkam de, waaye day seen na pëndëb sëñ Saliou de, sëñ Cheikh mii de seen na pëndëb sëñ Saliou.
Comme ni ñu leen ko junjee woon ci ndorteelu kàddu yi, jëwrin yi nga xam ne ñoo ŋànk liggéey bi, ñoom it yëkkati nañu ay kàddu yu cant ak soññe yu am solo lool, jëme ko ci mboolem képp ku nga xam ne rek jàpp nga ci liggéey bi ba mu yegg si fii mu yegg si. Jëwrin Serigne Seyni Tall lañu ciy teewlu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di siyaar bu baax te di leen baal àq bu baax a baax. Di xanaa di soññ mbooloo mi ñëpp rek, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di rafetlu taxawaay bi, di rafetlu liggéey bi, di rafetlu tamit fasantikoo gi nu fasantikoo ak fasante gu nu fasante suñuy xol ak suñuy pëseef ak suñu bëgg ak bëggante gu nu bëggante suñu biir ak déggante gu nu déggante suñu biir ak yërëmante gu nu yërëmante suñu biir. Ñu ngi si sant bu baax a baax, di sant Serigne Saliou Mbacké, ndax mbooloo mi tawfeex gi suñ borom def dañ koy sant Yàlla rek, sant ko Serigne Saliou mu ñu yar, ndax mbooloo mu jafe la, mbooloo moo xam ne nii ñëpp bokk ndey ak baay, kenn du dégg sa morom lu la naqari, kenn du gis sa morom lu la naqari. Mbooloo mu jafe la ci am mbooloo. Kon ñu ngi sant mbooloo mi ñëpp, di gërëm ñëpp, di sant sëñ Dame Ndiaye mi nga xam ne moom lañ féetale woon ci ndox mi, def na ci kem kàttanam, taxawaayam mat na sëkk, def na ci lum man, def na ko ci. Sant waa waañ bu baax a baax, ñoom duñu war a jiite sax ak cant ci ñoom, ndax ku xiif ñoom ngay jàmbat, ku sonn tamit ci ñoom nga jëm si. Kon ñu ngi leen sant bu baax ci seen njiit muy sëñ Souley ak sëñ Pape Gueye, Aliou Diagne ak mboolem mi ñu àndal. Waa ahlu café tamit ñu ngi leen sant bu baax, sëñ Baara Diop ak mboolem ñu ngi ko àndal. Xam naa du ma mën a teewlu seen i tur. Sëriñ Saliou Diouf tamit ñu ngi koy sant bu baax a baax, ñu ngi koy sant bu baax, di ko gërëm, di gërëm mboolem mi mu àndal. Xisbu Tarixee Daaru Xuddoos, sëñ Xaadim Sakho, sëñ Xaadim Samb, ñëpp rek ñu ngi leen di sant di leen gërëm. Waa Koutal tamit ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm. Soxna Seyna bu Samb ak sëriñ way doom di sëriñ Abdou Akim ak sëriñ Aliou Diallo ak mboolem ñi nga xam ne ni jóge nañ Koutal ñëw fi tamit ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm. Sant tamit xam naa transporteurs yi nga xam ne ñoo ñu jox oto yi ñuy indi. Baara Seck, sëriñ Ibou Seck, ñoom sëñ Cheikh Mbay, sëñ Mbay Sylla, ñoom ñi nga xam ne ni oto yi fi ñëw ñëpp yëpp ñoo ñu ko jox ñu indi ko fi. Ñu ngi leen sant bu baax di leen gërëm. Yaa yaat ma fay, ñoom ñëpp ñu ngi leen sant di leen ak daayira yi ñu àndaloon ñëw ci tool yi. Sëñ Modou Gueye Buya, ku sant, ku jara sant, ku jara gërëm, jëwriñ ju mat sëkk, jëwriñ koo xam ne nii tànqam luwul dara, poosam tànqam luwul poosam, tànqam luwul taam, tànqam luwul dara, te ci liggéeyu jàmbur la nekk. Waaye lu mu mën xam, lu mu xam, lu mu ci xalaatam ak pexeem ak alalam def na ko ci tool yi. Yàlla dogal na nag moom du dal fii, waaye Daaru Salaam lay dal. Waaye ñu ngi koy sant bu baax, di ko jagle ak sant ak gërëm, donte sax waruñu, ndax li ñu war rek moo ko war. Waaye nag li maanaam ku góorgóorlu ñu ne la waa góor. Mboolem xale yi ñëpp ñu ngi leen sañ soññ, di leen sant, di leen gërëm. Xanaa di soññ, tàmbalee soññe bi nag sama bopp, mu ñu gën a dëgëraat taxawaay bi, gën a yokkaat pëstef bi, jaayante yi ak sas yi, lu ci waay man nga di ko def. Soppe yi nga xam ne tamit ñu nga ànd ak ñun, ñoom ñoo yem ci tool yi, ànd ko ñoom at mu jot, ñu tàmbalee bisub tey bii nii tàggatoo jëm Kaolack, ñu tàmbalee tey jii nii waaye la ko jëm déwén. Suñ demee lépp lu waay man nga xam ne ci ay téléphone nga koy jaaree, moo xam ci loo xam loo ko mën a jaare ci ay WhatsApp, nañ ko tàmbalee tey jii nii jëmee déwén, di dajal ay dërëm ke ñaar dërëm, ay junne ke ñaari junni, ba bu déwénee Kenn du soxla woo jëm ci kenn, kenn du soxla woo dem laaji kenn. Oto ndox danañ ko amal suñu bopp, amal suñu bopp suñu camion yi bopp, amal suñu bopp ay bis yu ñu indi ñin ñi. Dund bi doy, lépp doy, benn tumuranke du am, donte mus fee am sax, waaye nu mu gën a neexee ren rek, bu déwénee mu gën a neexee noona. Te loolu la ñu koy may nag mooy pëseef ak pas-pas ak dogu ak waaxu jëm ca, ànd ak ndimbalu suñu borom. Waaw, kon nag ku fi indi aajo, maa ngi ñaan bu déwénee yàlla na sa aajo yëpp faju. Barki Seexul Xadim, yàlla bu daje kenn, bu daje gàllankoor bu la teree am faju aajo, yàlla bu ko kenn gis. Waaye ku fi indi aajo, yàlla na sa aajo faju. Nañu gën a góorgóorluwaat ci ay teggin. Lu mat a wax la. Man dama baaxoowul di wax te du ma wax lu may jariñ ak lu jariñ ñi may waxal. Gis nga gone, soo bëggee gudd fan, bëgg am barke, bëgg am wërsëg, da ngay warmaal mag, am teggin sa diggante ak sa borom, am teggin sa diggante sa bopp, amal nga teggin sa bopp, amal nga teggin say mag, amal nga teggin ñi nga bokkal xaalam bi di ko dund. Teggin yooyu noonu soo ko matalee, da nga am wërsëg, da nga am barke, da nga gudd fan. Képp koo xam ne gone goo xam ne bëgg ngaa ñett yi nga am ko, am wërsëg, am barke, gudd fan, ñetti teggin yi na nga ko matale. Na nga matal teggin sa diggante ak sa bopp. Na nga koy matale mooy bul dugg ci lu lay indil tuuma, bul ànd ak fuñ lay tuumaale, bul def lu la tuuma di fekk. Muy teggin sa teggini bopp. Teggin sa diggante ak sa borom mooy lu mu la digal def ko, lu mu la tere bàyyi ko sa kem kattan. Boo juumee ba jëf ko nga tuub ko. Lam la digal lépp, lang sa man lépp def ko, lang sa mënul nga yéene ko. Matal nga teggin sa diggante ak sa borom. Teggin yi dox sa diggante ak ci la mag mooy wekk ko, wormaal ko, suturaal ko. Même boo gisee ci moom loo xam ne sax lu xeebo la, wormaal ko, mel na ni gisoo ko, da ngay mel ni ku ko gisut. Mooy jox nga ko ay tegginam. Teggin yooyu ko jox nag, moom ci lay wàññee ko, moom yar boppam ne ah, man kat ndagam maay def lii, sama rakk ji gis ma ba di ma so wormaale ko suturaal, war na maa nag teggi yoon wi ma jaar, jéem a jaar si yoon wu baax ba. Ñetti teggin yi nañ ko gën a góorgóorlu bu baax a baax te rafetal suñuy kàddu, moytu saaga. Saaga baaxut. Ak njàmbaar kenn du ko wane ci ay saaga, ak njàmbaar kenn du ko wane ci aw lammin, aw njàmbaar dañ koy wane ci fit. Fit wi mooy nan laay def ba mën a liggéeyal Serigne Touba, nan laay def ba liggéey ndigalu suñ borom yii ne ma jëfe ko. Nga xam ne kenn ku taxaw sa diggante ak sa doxe ndigalu suñ borom li nga wan ko saw fit. Lii mooy sama njàmbaar. Képp ku nar a dox sa diggante ak joxe ndigalu Serigne Touba lii nga wan ko saw fit, loolu mooy ak njàmbaar. Waaye ak njàmbaar duñ ko wane ci aw lammin, saaga ndey ak wax lu ñaaw, loolu nañ ko moytu. Day tax gàtt fan, day tax ñàkk wërsëg, day tax nit ñi bañ la. Te képp ku nit ñi bañ doo am wërsëg, képp ku nit ñi bañ da nga gàtt fan. Ndax loo gis doo waaxoo jëm si lu lay lor, ña nga jëflante woon bañ mere la, mën naa am ñoom buñ la taniwul dañ la bàyyi nga dugg ci loola, te boobaa loola mën nga caa dugg lor. Kon ñu nañ gën a góorgóorlu bu baax a baax. Taalibe bi Serigne Touba daa war a nekk royukaay, daa war a nekk royukaay si jëfam, daa war a nekk royukaay si aw melam. Foo dem wane fa ne man kat Sëñ Touba laa yaakaar, Sëñ Touba mooy jàmbaar ji nga xam ne ku dul listu yonent bi Sëñ Touba moo la man. Nga wane loolu sa jëm, wane ko sa taxawaay, ñu xam ne yow mii tuutaloo sëriñ bi, kawel nga sëñ bi, yëkkate nga sëriñ bi. Kenn la Sëriñ Touba noonu dong la, kenn la Sëriñ Touba duñ ko kenn la ci lenn wenn melo lu dul mel na la sëriñ bi digal nga mel ko. Loolu dong nañ koy kenn la. Di gërëm bu baax sëñ Xaadim Gueye gëm sëriñ Medoune Diop. Ay tout tànk lañ, waaye mbooloo mi ñëpp ci seen ginnaaw lañ tegu ndax seen pëstéef ak seen taxawaay. Di gërëm sëñ Fallou Sow mii nga xam ne nii Touba lay liggéeyee, bàyyi na itam yëpp ñaari semaine, topp ñu ci départ bu njëkk ba ba ci départ ajjuma bi, toppaat liggéey bi nii, ànd ak ñun liggéey bi ba liggéey bi jeex. Moom télé bii nii, télé bii tamit maa ngi jox képp koo xam ne nii yaa ngi koy dégg, soo tapee 3S TV Xelcom da nga gis liggéey bi ci tàmbale ba ci fin bi ñëpp da nga ko gis. Képp koo xam ne ni bëgg nga ko jariñoo, boo tapee loolu 3S TV ci internet bi da nga ko jariñ. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.